Jërë ngeen jëf mbokk yi, seen émission Gindi ayu bés bu nekk ci waxtu wi, auditeur ak internaute yi nga xam ne ñi ngi seetaan bu Walfadjri, gërëm leen bu baax, sant leen. Serigne Abdoul Aziz Diaw la ñuy dalal ayu bés bu nekk ci waxtu wi, incha allah bu heure bi jotee rek Sénégalais yëpp daal di ànd ak ñun ci émission bi. Li ñuy waxtaanee nag, defe naa yéen ñëpp xam ngeen ko, muy Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku Yàlla may ci wàllum xam-xam. Ñu xamale ko ak ñi nga xam ni macha allah mooy sénégalais yi nga xam ni dañoo yàgg jëflante ak moom. Depuis 5 at yàgg naa leen koy wax ñuy jëflante, te xam ngeen ni moom Chouaïbou ak Baye Assane ku leen xam-xam leen ci yu baree bari yoo xam ni daal dañuy bëgg de nit ku ñuy àndal nga def nii rek nekk ci yitey sénégalais yi, lépp loo xam ne mën nga ko nga ni mën naa, loo mënul nga ni mënuma. Yàlla def nag muy ko jub koo xam ni lu ëpp 5 at ñuy ànd, wax dëgg Yàlla mu nekk ci lancem di def liggéey bu ama am solo. Wax naa leen ko ni leen xam-xam bi mu am du loolu sax moo ñuy ñor dëgg-dëgg, nekkul ni itamit yeneen ak, waaye nag ragal Yàlla gim ci booleel, ndax dafa am yoo xam ne bu ko nit amee bu ci àndul ak ragal Yàlla rek mën a tasum réew, waaye nag mbir mi da cee booleel ragal Yàlla lool lool. Ñu gërëm ko bu baax a baax a baax. Diñ ciy ñëw léegi bu ànd ak dogalu borom bi, Baye Assane Mesere lañ ciy àndal.
Soxna bu ñu ngi lay siyaare bu baax, di la ndokkeel, di gërëm Modou Diouf ak techniciens yi, Abdoulaye mi si xarale gi, waaye di gërëm Serigne Abdoul Aziz Diaw mi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanal tey jii, waaye di gërëm Serigne Abdoulaye Ndiaye moom Serigne Jim Ndiaye, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam, gën koo dëgëral ba li nga xamante ni moom la fi baayam bàyyi, macha allah ni mu koy doxale nii, macha allah daal baax na lool. Ñu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel Abdou Tabak, maa jigéen Diop ak ñi ñuy bàyyi xel ñëpp soxna bu.
Maa jigéen lu ci lu yoonam tey ci émission bi?
Si nekk daa nekk si ñi koy réalisé.
Réalisé ma jigéen kañ lay réalisé nekk ci réalisation bi?
Yow yaa ngi ni léeg-léeg nga réalisé ab émission te doo fi.
Jigéen de puudar doo ngay métier ci kër gi. Serigne Abdoul Aziz Diaw, ñu bàyyi la gën nuyoog waa réew mi ak biti réew.
Alhamdulilahi rabbil alamin, rabbi habli hukman wa alhiqni bi salihin. Alhamdulillah ala nihami alqaili fi kitaabi al aziz ud'uni astajib lakum. Wa usalli wa usallim ala sifaahi al abdaani wal qulubi wal arwaax sayidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy saafara jàngoro yaram yi, jàngoro xol yi, jàngoro ruux yi, te ñaan suñuy jàngoro yëpp bu saafara ko. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi jagleel nuyoo ba gën a tedd te gën a sell te gën a barke borom Solution TV, muy Alaaji Sa Ndiogou Benk, borom réalisation yu mag yi, di ko ñaanal Yàlla teg ko loxo te teel ko boppam. Di nuyu bu baax directeur Solution TV, suñu wëllëre soxna Con bi Diop, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla, Yàlla gën a leeral sa yoon te Yàlla teel la boppam. Di nuyu bu baax troisième personnel bi, Alaaji Assane Mesere, di ko jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawfiq ak taysiir. Noonu la ñu nuyoo nag bépp personnel buy liggéey si biir kër gi. Réalisation ñu ngi leen ñuy réaliser émission bi, ñu ngi leen nuyu Serigne Modou Diouf, sëñ Tob, sëñ Fallou Gumbala ak sama turandoo sëñ Abdou ak maa jigéen soxna Aysa ak képp koo xam ne yaa ngi jàpp si liggéey bi rek, ñu ngi lay jox suñ nuyoo xol, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noonu lu ñu nuyoo bépp personnel boo xam ne yaa ngi ñuy seetaan si biir Solution TV ak Walfadjri, yaa xam si biir réew mi nga nekk wala bitim réew. Di nuyu bu baax suñ kilifa diine yi, suñ nuyoo suñ ñoom ñu ngi koy toog si loxo si Abdoulaye, mu jotale ñu ko si bépp xalifa généraux bi réewoo si biir réew mi. Di nuyu bu baax ki Yàlla jiital si bopp réew mi, Alaaji Macky Sall, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla gungeel ñu ko ba 2024 bu mu am benn échec, bu mu am benn échec. Noonu la ñu nuyoo bu baax ku Yàlla jiital si xolu ndaw ñi, muy yaakaaru Afrique ak Sénégal, muy Alaaji Ousmane Sonko, borom natt yu bëri yi. Di ko ñaanal Yàlla nattu yëpp Yàlla wëlbati ko, soppil ko mu nekk bànneex. Yàlla wax na si alquran ne illaa man taaba wa amana wa amila saalihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanaat. Moo tax nattu yi tamit Yàlla na ko Yàlla wit wëlbati, soppi ko mu nekk yu rafet. Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
Kon mi ngi noonu, tey liñ bëgg a waxtaane nag, incha allahu rabbi, daañu waxtaan ci li nga xam ne mooy Assane suñeel, muy émission bu nekk dañuy jël benn rab waxtaan ci. Tey daañu jël suñeel, dinañ waxtaan itamit ci gàllaaju kër, waxtaan itamit ci wàllum daal gudd fan am na, maanaam waa téere xale, loo xam ne daal yéen ñi am seeni xale ak jamono ji fu mu toll, nga xam ne ñaar ba ñett ñu ne xale bi ma nga fee, xale bi fekk nañ ko fële, yooyu dinañ ci ñëw, Baye Assane Mesere.
Wala boog
Kon bala ñoo dem ci loolu lépp nag, wàllum seet la ñuy jiital.
Wàllum seet, Serigne Abdoul Aziz Diaw, réew mi ak bitim réew ñëpp ngay seetal wala réew mi rek, ak it ñaata nit ngay seetal chaque jour?
Alhamdulilah, lañ nekkoon si lañ nekk. Bitim réew bu c'est deux personnes la ñuy liggéey, waaye chaque jour bu ñu toogee danañ fàttali heure liggéey. Te it sang bu ñu toogee fii danañ tuub, danañ jéggalu si client yi ñuy oote jotuñ ñu. Am soxla, yaakaar nit oo ko téléphone mënoo koo jot, dafa xaw a métti. Waaye lépp rek lu koy waral, léegoo léegi da nga nekk si engagé wu di jëflante ak nit. Te it chaque jour wax nga ne mënoo jël juróomi nit si listixaar, ñaari nit nga mën a jël bitim réew.
Dafa am ñoo xam dañu yàkkamte, dañu am soxla te irsan ne la lii damaa bëgg nga topp tool ma si tey. Ku yàkkamte rek dem seeti keneen. Loolu mënuñ ko ndax dafa xam loo xam ne xas nañ ko kóllërante ak suñu borom te duñu war suñu borom. Moo tax na si nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax, di rafetlu bu baax seen liggéey. Bitim réew deux personnes la ñuy jël sa tur, sa tur yaay, année bi nga juddu. Jërut nga may expliquer li ngay dund. Yow dafa am loo xam ne dafa lëndëm say mbir, nga dem yaakaar na sëriñ bi dalaa tane sa diggante ak sa borom, nga bëgg mu leeralal la ko, yow nga dem leeralal ko sëriñ bi. Kon jërut ngay ñaanloo sëriñ bi.
Mais gars yi nee seet bi maanaam leeral bi day des quoi, day gàtt si ñoom trop.
Xam nga doomu aadama chaque jour dama naan solution, nit ñi dañuy bëgg ku leen wan solution. Boo ma ooyee téléphone ne ma sa tur nga soxla, sa tur yaay, année bi nga jur, wax ma li may dund. Chaque jour dama naan la fii nga nekk du sa place. Bu dee sa place dama naan la fii nga teg sa tànk baax na, defal saraxu nanga pour Yàlla dimbale la. Moo tax bëri na koo xam ne boo ko seetalee ba pare day mujj oowaat la téléphone ne sëñ Abdou lan moo xew. Wax dëgg Yàlla dafa am loo xam ne sama vie privée la bopp la, léegoo léeg nga yegg fa. Tey doomu aadama chaque jour da ngay bañ dugg si baatinu nit ki bu ëpp di si wax la ngay dugg. Moo tax sëriñ ak docteur buñ moomu seen làmmiñ Yàlla day nangu seen lijaaba. Da nga gis koo xam ne amoon na départ ñaan, lu mu ñaan Yàlla nangu ko, mu dem ba si biir Yàlla téye lijaaba, lu wax Yàlla du ko def. Dara warulu ko, du mooy Yàlla du dara, mooy xawi sutura ak doomu aadama yi. Am na ñoo xam ne lu ñu jëflanteeg nit wax te loolu Yàlla bëgg ko, te it ku amul sutura Yàlla du la dénk mbootam yi. Moo tax docteur bu nekk waxkat du gudd fan. Sëriñ bu nekk koo xam ne day weer secret doomu Yàlla jaam Yàlla yi doo amati lijaaba. Moo tax ñaari na seen nit ñi bàyyi xel.
Am na solo.
Doomu aadama sëriñ nit ñi ñëwuñ pour ñun pour ñu tiital leen, wala ñëwuñ si ñun pour ñu wan leen kéemaan. Dañoo ñëw si ñun pour am jafe-jafe, ñu digal leen sarax pour Yàlla teggal leen ko, ñu am ñu xam fu ñuy teg seen tànk. Loolu am na solo. Dama naan lu mën a yokk fanu doomu aadama mën naa tegg gàllankoor mooy sarax. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi jëflante ak ñoom, sarax rek lañ leen digal, Yàlla defal leen tawfiix. Nañ ci bàyyi xel. Am na ñoo xam ne amuñ droit sago, waaye ban nañ am sarax pour Yàlla defal leen tawfiix. Te it sëriñ si ku siy ñaanal jaami Yàlla yi te sell ak njub nekkul si yow mënoo am di jaaba. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax si hadiis ne benn biir bu def lu araam 40 guddi mënoo ñaan Yàlla def lu mënoo ñaan lu Yàlla nangu. Yow da nga tappale ba am kurus, tappale ba am sajaada, tappale ba am jasineer boo sol ne mën ngaa ñaan lu Yàlla dangu, mënatut a nekk. Moo tax sëñ si ñaankat yi bëri nañ, waaye résultat ñaan dafa jafe. Lenn rek a ko waral mooy ñàkk sell. Nit ku amul sell, amul imaan, amul ngëm Yàlla gu mën sëkk, mënoo ñaan lu Yàlla nangu. Moo tax chaque jour Yàlla mu daan maye ba tey ma ngi fay ba mooy maye.
Macha allah.
Waaye niñ daan ñaanee lañ doon ñaanee tit sell amutul. Moo tax ñaan léegi jafe. Moo tax nit ñi sonn lool. Waaye dëgg dëgg nag bu ñu saxee suñu jub ak sell, Yàlla mën nañoo defal tawfiix. Ndax Yàlla li si nguuram gi soxloo ko, jaamee ko moom.
Ayca.
Nañ farlu te jëli ko incha allah.
Ñu ngi noonu kon bàyyi gàllaaju kër mu mel ni bu jógee ca seet ci la ñu dugg.
Waa gàllaaju kër sëriñ Abdou, nga gis koo xamante ni daa tàmbalee fondement Yàlla dogal mu jóge fi, wala nga gis koo xamante bisu sancam dem bay sanc Yàlla dogal mu jóge fi. Am ñoo xamante ni dañuy defar seen kër dem ba mu àgg ba dem sanc daal mënuñu fexe ba sanc ko.
Am ñu dul yeggale sax.
Am na ñoo xamante ni noonu la bu ñu defar kër ba mu rafet te pourtant dépasse di leen di të. Yooyu noonu am si kër yi ak xeex yi fi am xuloo yeeg yooyu yëpp.
Sëriñ bi dafa am ñoo xam ne am nañ commencement, commencé nañ kër gi yëggalewuñ ko. Am na ñoo xam ne commencé nañ ko mu yegg waaye sañcuñ ko. Am na ñoo xam ne commencé nañ mu yàgg ñu sanc waaye yàgguñ fa. Moo tax nit mën naa commencé du yegg, mën naa commencé yegg te du yàgg. Commencé yegg yàgg nag mooy affaire bi, te loolu ñaan a koy def.
Yegg yàgg.
Yegg yàgg loolu mooy affaire bi te ñaan a koy def. Gis nga mag ñi boo dëgëraan bopp ne leen damay tabax barab sàngam, ñu ne la baaxut, boo dëgëree bopp ba tabax ko ñëw ne ko ñaanal ma fa, duñ ko nangu, duñ fa dem. Moo tax de yàgg nga gis nit tabax këram def li mu war a def lépp, ay njabootam ñooy mujj dëkkee ci dëkk kër googu. Ñàkk ñaan moo koy waral. Gis nga sooy bu lii di ñetti nit da ko war a bàyyi xel bala see jël benn matuwaay na si ut ñaan. Mooy soxna si ngay takk, oto bi ngay dawal, kër gi ngay dëkk. Loo xam ne à vie la jëm sa njaboot ci bànneexu, war nga koo samp pour Yàlla samp ko pour nga mën a am taxawaay. Mag ñi dafa am léegoo léegi da nga gis xaadir yi ñuy takk benn téere bu am xànjar.
Waaw.
Gis nga cosaanu téere boobu bu ko nit ñi xamoon dañ uti téere boobu. Téere xànjar boobu mag ñi dañ ciy liggéey benn téere boo xamante ni boppu jaan lañ ko uwee baa ñu def ko xànjar. Boo ko suulee sa kër, sa jën sa kër day am rawxaanu jaan. Da nga gis koo xamante ni dafay songu benn nit Yàlla dem ba si kanam bant xuri ko mu am góomu deyaale, jaanu baati ne moo ko mat. Gis nga kër ku bëgg mu am rawxaan mën nga am rawxaan. C'est
Gis naa ci koo xam ne nga baal ma foofu doguma la. Ab jànkat loon bu mag bu ñu xam. Kii ko màttoon am mbaam. Ca la jaare faatu.
Wallaahi loo lu mën a métti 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 boo xasee daw rawaan boobu ko lu lay mujjee borom dangat lay doon. Moo xam muy am bant bu am dangat wala xaj màtt la wala mbaam màtt la wala xar mi nga yar sa kër gi sax mu mbëkk la nga jaaree fa am tafaar ñibbi ñibbi bar sàq.
Loolu gàllaaju rawxaan bi jaan bi da koy waral. Gis nga suratul kahfi la koy gars yi di liggéeyee. Suratul kahfi boo demee da nga fekk saar bi nekk 105 aaya. Léegi nag ñoom buñ koy liggéey dañ koy dugalanteeg Yaasin. Yaasin 82 aaya la. Suratul kahfi ngay bind aaya boo bind nga bind benn aaya si saaraw Yaasin. Léegi da nga dem ba 82 saara Yaasin yi jeex, 82 aaya yi jeex na te suratul kahfi jeexut. Da nga koy mottale sabi isma ba naasi. Léegi boobaa da ngay boo continuer da ngay bind aaya boo bind si kahfi da ngay bind benn saar si sabi isma rabbikal a'la. Boo paree da nga fekk diggante sabi isma rabbikal a'la ak suratul kahfi da nekk mu nekk 110 aaya. Léegi suratul kahfi bi jeex na, Yaasin jeex na, te sabi isma wa naas gis na juróomi saar yu jeexut. Tolloog waxtu julli juróomi waxtu julli juróom boo julli rek da ngay bind benn saar am loo si liggéey moo tolloog turu juróomi peew Yàlla yi. Moom lay xaadir di jël du ko def téere di ko takk seen xànjar yi. Yàlla dalay may kaaraange, dalay may sutura, dalay may gudd fan te kenn du la gàllankoor, kenn du la damm. Bu dee nag bëgg da nga ko liggéey noonu boole ko bopp jaan ñàngoor suul ko sa kër. Sëñ bi sooy bu ku la wax ne doo sañ ci kër gi ne ko waxoo dëgg. Ku la wax ne doo yàgg si kër gi ne ko waxoo dëgg. Ku la wax ne doo am jàmm si kër gi ne ko waxoo dëgg. Gis nga lii boo ko defee Yàlla moo lay teel kaaraange goo xam ne adduna yëpp buñ jëmoon bugg laa gàllankoor lu ñu indi si kër gi mu toj.
Bopp jaan ci
Amul benn werante, jaan ji day am rawxaan. Bopp jaan amul benn werante.
nar a def dara jaan jëlee
Ak nu la mën a tookee mën a rey rek tookee lay rey. Moo xam nga dugg sa oto def soog nga am góom nekk góomu deewaale, kenn mënu la gàllankoor. Mag ñi dañuy liggéey xam-xam boobu secret kër. Am na beneen xam-xam boo xam ne yetu gumba lañ koy liggéeyee. Xam nga yetu selmaxa?
Waaw.
Booy sant kër tey góor da ngay wut yetu selmaxa bu góor. Liggéey sa xam-xam bi. Xam-xam bi nag da nga koy jullee comme kuy jullee néew. Da ngay summeeku bàyyi heure boo xamante ni yow da nga nekk sa kër nga summeeku comme ni la sa way jur juree woon. Nga taxaw jullee yet bi. Ba mu pare nga suul ko. Sëriñ bi képp ku yëg jéggi sa buntu kër pour dindi sa kër gi lu bon ñu suuli ko. Sëñ bi jamono toll na foofu. Waaye nag xam nga sooy bu émission bi lu tax mu naxee naqadee waxee xam-xam. Da nga siy wax xam-xam yoo xam ne akaabirul xam-xam yi la. Xam-xam yu gën a mag ngay waxtaanee. Nit wala téléphone dama bëgg nga defal ko 100 000 francs. Xam nga xel mënu koo nangu. Moo tax am na loo xam ne Waaw, maanaam dama bëgg nga liggéeyal ma xam-xam bi.
Ah, pour nga jox ko secret bi wala?
Maanaam xam-xam bi bu ñu la koy liggéeyal bind mi rek war nga seet 200 000 francs. Nit wala téléphone la liggéey ma xam-xam bi. Gis nga waxuma la lii rek mooy secret kër. Secret kër bëri na. Am na loo xamante ñeenti boo bindee ñeenti noddu sol ko si ñeenti ko kër yi bind xunóot du ko si suul ko si digg kër gi, Yàlla defal na la kaaraange. Waaye kaaraange gu mag ak kaaraange gu ndaw du benn. Chaque jour dama naan yow mu bëgg kër Taïba Mbayène, am njëgu këru Taïba Mbayène, bëgg këru Almadi.
D'accord.
Xam nga xel mënu koo nangu. Yàlla wax na si alquran ne wala tastaru bi ayatillahi samanan xalila.
Xalila.
Bu leen weccee ay Yàlla yi njëg gu néew. Moo tax am na loo xam ne njëg rek la laaj. Ku Yàlla may njëg alhamdulillahi rabbil alamin, ku Yàlla may njëg alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye sooy bu lii képp ku ko sampee sa kër, billaay tëddal nelaw.
D'accord.
Même boo fi jógee sax sa njaboot sa jàmm lañ dëkk.
D'accord.
Kenn du leen gàllankoor.
Bala ñoo jéggi ci point boobu sax dem mu am benn témoignage boo xam ni dafa am ku ni yow da nga koo defaroon loolu nag man la ko wax, da nga koo defaroon gàllaaju kër. Mais nee daal seetlu bi mu def ñaari yoon sulee na ko gàllaaj biir këram boo xam ni saa yu ñu fa defee dara li koy gis loo gàllaaj boobu sax du ko xam.
Xam nga mag ñi bu ñu la liggéey la xam-xam ba pare dañ naan xanaa loo fa def, waaye lu fa nit def nga def nga gis ko.
Nga gis ko, waaw.
Loolu rek moom moo noppal borom nga gis ko. Waaye boo ko gisul rek bu yàggee mën am borom mën na am gàllankoor boo xam ne kenn mënu koo gis. Moo tax nit ñi naan diw sàngam laalaake la, boo ko laalee laal nga laalaake. Loolu mooy duur ñëpp la ñuy songo. Te nga sooy bu jamono toll na foo xam ne ku yaafus wala nga nelaw boo waroon na dund 70 at, 30 at doo ko passé.
D'accord.
Lépp rek ñàkk yitte moo waral moo sonal doomu aadama yi. Moo tax kër, jabar, oto na si nit ñi concentré wu. Comme que mënul ñàkk si àdduna, nañ ci def suñ kem dalay kàttan.
D'accord.
Bari nga moodu moodu bu lay oo téléphone ne la ba ma fondement yi léegi mën na 7 at mënatuma faa teg benn birig. Loolu xel mën na koo nangu. Gis nga xam-xam mën nga am xaalis boo xamante mën nga tabaxee kër ñu téye la ba kër gi doo ko mën a tabax.
Am na sama baax man am naa xaalis bi am naa lépp.
Waaw.
Mais xamuma la mënumaa fexe ba tabax.
Waaw.
Tàmbali woon naa ko
waaw.
Est-ce que
Sooy bu sooy bu Sooy bu maa lay gëñal si Yàlla.
léegi damay dem ba ko yónnee xaalis far bàyyiwaat.
Saalum gis naa fi waaju tabax kër ba këram pare. Ñëw wax ko xaritam ne ko diw sàngam de sampoon na tabax na këram waaye du ko sanc. Billaahi ngir wan na bon ak doomu aadama yi fu mu toll.
Allahu
Mu ne diw sàngam sanc tabax na këram nëbbu ma ko waaye wallaahi du sanc kër gi. Yàlla fekk ne ko si sancut kër ga. Ay doomam ñoo ko mujj muutoo. Sëñ bi nañ ñu uti ñaan.
Wallaay wallaay.
Nit ñi comme que foofu lañ toll bu ñu wanteer suñu bakkan yi nañ ko fonk.
Macha Allah.
Incha allah.
Mi ngi noonu ma nga ca Thiès moom Serigne Abdoul Aziz Diaw ma nga fa boo demee wax naa la foo mën a jógee Touba, Mbour, Dakar, soo wàccee péage bi rek premier rond point à droite nga jël rang-rang bi di nga gis tableau bu ñu def Madinatu Rahma. Bu fekkee ne da nga jógee biir Thiès di génn jaar ci péage bi nag yaa ngi koy jëlee ci dernier rond point bi. Boo ñëwee ba foofu nga wokk ci numéro yooyu 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ñu dem ci nag rab wi ñu war a waxtaane bala ñoo dem ci xale Non, te waxtuwaay dem te dafa am nu mu war a kiyee.
Est-ce que duñ dem si xale tëjee suñu yël bi?
Waaw, ñu dem ci suñeel bi.
Suñeel.
Waaw, ndax gars yi dañuy xaar rab wi.
Waaw, suñeel de sëñ Abdou Aziz Diaw daanaka li si ëpp guddi nga koy gis. Te boo ko laalee mu bank yor na ay dégg. Ñu bëri sax dama ne ñaan fexe koo gis bisu alxames léegi jàll. Lan mooy njariñu suñeel?
Waaw, xam nga.
Ah, lii mooy suñeel.
Waaw, lii suñeel la.
Jërëjëf.
Est-ce que
Foog ñi nit ñi bàyyi leen xel. Wax dëgg Yàlla, chaque jour yéen a ngi indi si taabal bi mbir yoo xam ne nit ñi dañ leen a génne woon si dundu doomu aadama yi, fekk si lañ bokk. Moo tax depuis boobu ba léegi léegoo léegi nit oo ma téléphone ma rab sàngam sax fàtte woon naa ko. Ginnaaw Yàlla fii laa ko gisee. Kon yitte bi leen Yàlla jox chaque jour ngeen indi dara si teg taabal yi, du dund doomu aadama yi kese ñooy dund si kaw suuf. Dafa am ay mindaafoon yoo xam ne Yàlla dañoo boole ak ñoom, mënuñoo dem saa ñoom te ñun mënuñoo dem saa ñun. Te it Yàlla lépp lu mu bind rek terale na ko doomu aadama, wala xadd karam naa bani aadama. Gis nga jëmm ji,
Waaw.
lu muy yéex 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 yéex, ñu dàq fàdd si àll bi dañ koy moytu.
Waaw.
Waaw.
Mas ngaa gis gaynde gu fàdd siñeel?
Déedéet.
Mas ngaa gis xaj bu fàdd siñeel?
Moo gisee.
Bukki bu fàdd siñeel nag?
Déedéet.
Te fu ñu romb yeneen rab yi fàdd ko, waaye kii duñ ko fàdd.
Te moo ci gën a néew doole.
Moo si gënoon néew doole, gën see yéex.
Nga am kaaraange.
Moo tax olof ne la siñeel duñ ko rëkk.
Waaw.
Ku ko rëkk
Ko rëkk kay moom du la ko
dëgg jam la.
Ku ko rëkk rëccu.
Waaw, siñeel duñ ko rëkk, ku ko rëkk dëgg jam la. C'est que siñeel bi mag ñi lu doy waar lañ ciy liggéey. Fukki siñeel ak ñett, fukki dere siñeel ak ñett. Am na xam-xam bu siy mag ñi liggéey, nga pare jël boole ko fukki dere siñeel ak ñett sangoo ko. Sëñ bi diw sàngam, diw sàngam duñ ko laal. Boo dégg ñu ne kii yaram bi dañ koo tooke, kenn du ko laal. Xam-xam bi dañ koy liggéeyee. Sëñ bi lii boo ko xasee am, àdduna yëpp bu ñu jëloon sa décision pour bëgg laa gàllankoor, Yàlla busal la si ñoom. Gis nga siñeel, li ngay gis ni yàpp ba si biir la nekk.
Waaw.
Lu bari diw la. Dafa am ñoo xam ne dañ naan la sama yaram bi fu ma toll day xasan. Faju naa bay bëgg a dee, damay foog ndoxu siti la. Wala gis nit naan guddi gi danaa sangu juróom-ñaari yoon. Heure bu ma xëppoo ndox rek bu sama yaram bi fende damay xasan ba du ma xamat lu may def te awma ndoxu siti. Dama la uti siñeel nga togg, nga lakk ko, lekk ko. Yàlla xam na ko ak yonente, bu amee yaram buy xasan ak bu mën a doon, Yàlla da koy dindi. Dafa am ñoo xam ne da nga gis ñu naan dañu am góomu deewaale. Xam nga góomu deewaale? Góomu robaale. Mooy góom yoo xam ne du wér mukk, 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 mukk. Gis nga boo amee lakkee siñeel ba diw ko génn, nga ut diwu siñeel. Am na benn ñax bu nekk si àll bi, du dee la tudd. Xaw ma wéraxan la tudd, xaw ma. Ñax mi heure boo ko bayee ba yëlëb ko ba pare, boo ko tegee si jànj day jebbi. Boo ko jëlee takk ko si pakk, bu amee suuf day dejj. Boo ko sànni woon si kaw seng sax, seng bi am suuf, ñax bi day jebbiwaat. Moo dégg ñax boobu du dee. Boo amee ñax boobu noonu ak diwu siñeel, am na secret boo koy boolente di ko diw sa góomu deewaale, juróom-ñaari fan di ko diire, góom bi gëmm, Yàlla def ko saafara, du góom bi wér. Da nga gis bu njëkk mag ñi ne la ay yaamul bii di mooy fan yu weex yi, bu weer bi xamee fukki at, 11 fan, 12 fan, 13, 14, demal jàppal ma si siñeelu alxames. Alxames su guddi bi boo ko jàppee siñeel bi dafay jafe nag léegoo léeg nga pour nga wër ko doo ko mën a gis. Heure boo ko jàppee rek xooj ko si ndox, sangoo ndox mi, bàyyi siñeel bi mu dem, lu fekkoon sa yaram bi day dem, day dañ. Moo tax mag ñi daañ ci def yitte pour uti siñeelu alxames boo xam ne weer bi day leer. Boobu moom amul bind dara. Fexe nag bu léegoo léegi pour nga rëbb ko jàpp ko day xaw a jafe. Waaye bu dee beneen bis mën nga koo, waaye bu dee alxames bi doo ko mën a gis. Boo ko jàppee ne xooj ko si ndox sangoo ko, lu mu fekk sa jëm Yàlla da koy dindi. Ba nga juddoo ba fi nga toog, moo xam liggéey bi dañ koo def mu téye sa ngóora, wala lu mu mën a xam nga liggéey mën naa tee lu ne doomu aadama léegoo léegi Lépp lay dindi si xeeti gàllankoor boo xam ne te ko def, xanaa lu Yàlla def, waaye lu nit def da koy dindi.
takk xala yëpp.
Muy benn si siñeel. Sëñ bi sooy bu Ku bari ngënee la ngi nii, ku Yàlla dimbale.
Waaw.
Moo tax lu muy néew néew doole, ni la amee doole. Néew na doole si zaahir ba ku ko gis xeeb ko.
Dégg yi dafa am lu mu mën.
Laa ilaaha illallaah. Dégg yi boo bëggee kii samp sa njaboot, wala nga bëgg liggéey benn xam-xam boo xam ne ku la laal métti te koy rey.
Waaw.
Am na ñoo xamante ne dañuy góor laal góor Yàlla fu ñu toll di jàmbat tànk yu métti tey bopp nerf signal bi day kii moom day delloo liggéey. Day delloo liggéey. Moo tax képp ku la laal yaram bi du amati jàmm, day mel ni kuñ sa bu tëddee si laam du yeewu. Déggu signal bi da koy def. Am na seen benn secret boo xamante ni nag mag ñi dañ koy bind, dégg yi la ñuy jël, dañ koy takkalante bu mel nekk 99 déggu signal.
Waaw.
99 déggu signal. Nga dem si bañal balance bu leer naññi, mooy suuf su leer naññi. Xam nga balance mooy suuf su nooy te set wecc boo xamante ni diggu yoon lay doon. Nga fomp ko ba mu fàkk ko ba mu set, nga bind baat yooyu ak deru signal.
Ak 99 déggu siñeel yi. Boo ko bindee ba pare, bindal tibbal suuf soosu, ñëw mëq si li si des, nga xooj ko si ndoxu géej, sangoo ko. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku la laal, billaahi ñu robi ko.
Est-ce que
Ak ku mën a doon. Moo tax siñeel lu bëri lu bëri njariñ, bëri ngëneel moo nekk rab yi di tudd siñeel. Moo tax rab bi ponkal du ko fàdd. Nit lu mu am baatin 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 baatin, booy jëfandikoo mbiru gàllaaj bi ànd ak dara siñeel, ponkal du la fàdd. Moo tax loo foor foor déggoo ñu ne malaaka mu ne am na malaat. Xam nga siñeel, xam nga li ko Yàlla nattoo, benn rab boo xam ne benn picc moo woon siñeel. Picc moo xamante ni heure bu bëggee rey siñeel day taxaw di ko way. Siñeel bi day gër génne yaram bi. Picc mi loo xam ne bukki mënu si moom dara, xaj mënu si moom dara, gaynde mënu si moom dara, picc jëlee ko fi. Moo tax mbiru Yàlla kenn xamul lan la, kenn xamul lan la. Xam nga lu gënoon a doy waar, picc amul sell, picc amul bëñ yu mu lekkee siñeel. Waaye bu jàkkaarloo siñeel da nga gis. Moo tax léegoo léeg boo doo dem, bu dee nit saalum nga, da nga dem ron garab yoo xamante boo demee da nga fay fekk deru siñeel yu bëree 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 bëri bëri. Lu koy waral, picc yooyu mooy jàpp siñeel bi. Léegoo léeg muy way ko ba yaram bi génn, mu cof biir bi, yéeg ak moom ba sa kaw garab ba, lekk yàpp ba mu set, mu sànni der bi. Moo tax Yàlla mooy xakim. Moo tax ku naan kenn mënu si man dara, Yàlla mooy jàngale, mënul nekk. Loo foor foor, comme que Yàlla seetaan ñi njebar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jàpp ko, loo ponkal ponkal la am na loo kii gaynde di ko moytu, bukki di ko moytu, xaj di ko moytu, picc jëlee ko fi. Moo tax nañ uti ñaan. Moo tax olof ne bët lu koy fat Jërëjëf.
du ko gis.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii la ñu indi woon tey jile di ko waxtaanee. Baye Assane, ñu daal di bala ñoo ñëw ci actualité bi ñu bëgg waxtaanee, ndax sëñ Abdou mi moo fi toogoon daan ni Ousmane Sonko yaakaar tasagul. Man ba ma déggee ma di ko wax, dama ne ah, sëñ bi de xam naa day neexal gaay yi rek, waaye yaakaar tas na. Bañ ko rajee ginnaaw ñuy dem di dem ba dajeek juge bu ko indiwaat ci li nga xam ne moom mooy liste électorale yi. Ba tey jile dégg nga ñuy wax naan nangam ak sàngam, yooyu yëpp nag xëy na di nga ci ñëw, mais mu bëgg rek mu ñamal ñu tuuti ci xale bi, ñu bañ cee yàgg nag. Maanaam téye xale mu junjal ñu yi nga xam ne kii ne ko bu ko defee jombul ki déglu. Bu amee yu ñu ciy laajaat mu woo ko ci numéro yi, ñu dugg ci actualité bi.
Waaw, am na solo sëñ Abdou. Gone yi ñu si ëpp bu ñu doonee ay liir bu ñuy feeñal mën nañ faa doxee sax génn àddina. Am na si xale yoo xamante ne dañuy xaw a réer. Am na ñoo xam ne ay feebar la ñuy màggaale yooyu noonu, am na ñoo xam ne yaramu tàng. Feebaru gone yeeg yooyu noonu lan?
Waaw, xam nga mag ñi, xam naa si benn nitu Yàlla dañ ko oo ne ko sa sët sàngam dee na. Moo leen déedéet, li ma waxoon Yàlla du loolu. Deewut.
Allahu akbar.
Bañ xibaar bi ñëwee dellusiwaat, danañ xam ne wax na dëgg, li mu waxoon Yàlla du loolu. Kooku màgg na ba Yàlla def ko lu mu nekk li mu ko def. Loolu xam-xam day waral loolu. Gis nga léegoo léegi mag ñi, Yàlla moo jël kun fa yëkkoon gi, kun fa yëkkoonam gi, roof ko si biir jaami Yàlla yi, liñ bëgg loolooy am. Moo tax ku wax na ñaan amut, da ngay def li la neex. Dafa am benn secret boo xamante ni bu la Yàlla dimbalee nga takkal ko sam njaboot, du dee mukk te terew téere bi Yàlla bi.
Est-ce que
Amul werante, loolu garanti suñ borom la am. Boo ko takkalee xale, xale boobu du dee mukk lu dul mokkal na alquranul karim. Kon ku naan la mbiru dee ak mbiru dund su loxo bi Yàlla, waaw, su loxo bi Yàlla la ne, waaye am na lu koy jaarale. Comme que su loxo bi Yàlla la nekk, Yàlla moo xam secret, jël ko jox ko jaami, wax na ne lii boo ko defee lii ma defal la lii, nga def ko loolu de, loolu defu nga ne kii def day def lu ko neex, xel mënu koo nangu. Dafa am ñoo xam dañ naan la samay doom fu ñu toll dañuy tiit. Demal seeti asaabul kahfi, tuuru asaabul kahfi juróom-ñaar yooyu ak xaj mi, xaj bi muy xitmiir, nga boole ko bind ko si xale, nga takkal ko xale buy tiit, tiit jeex na si moom. Boo ko takkee xale lu mu bëri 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 jooy, keroog lay wàññi ay jooyam. Moo tax xale bu am jalaal nga bi seetu tur asaabul kahfi bindal ko ko, jalaalam day wàññee ko. Moo tax liñ ci war a mën a leeral bëri na, waaye comme que yaa ngi may signal na temps bi yaa ngi jëm.
Waaw.
Moo tax nañ ci bàyyi xel.
Daañu ci ñëwaat.
Am na loo xamante pour ñu xaw koo leeral ci émission day xaw a jafe, waaye secret bi sooy bu képp koo ko bindal sa doom takk ko, xale bi mënul ngaa garanti ne du dee si ak ndawam, ndax mënul génn àdduna lukk lu dul Yàlla takkal, Yàlla sol na ko téere bi Yàlla bi mooy alquraanul karim ba mokkal ko. Mag ñi dañ daan am téere boo xam ne danaan la téere boo ko takkalee sa doom dana ko takkal doomam.
Alhamdulilah.
Waaw, moo tax kon xam na ne kii balaa am balaa dee fa mu takk jabar ba am doom.
Dëgg la.
Boo ko takkalee sa doom yow, sa doom bi dana ko takkal doomam.
Doomam.
Kon ku nooy takkalee sa doom sa da nga fekkee sa sët. Moo tax xam-xam am na. Moo tax ëllëg ñu bàyyi xel ëllëg si gàllaaju gudd fan.
Macha Allah.
Ci mën see waxtaanee incha allah.
Danañ ci ñëw moom kay, point yi bari na te waxtu yi bari na itamit loo xam ne Assane war nañ koo waxtaanee. Kon actualité bi.
Actualité bi.
Waaw, fi mu toll nii nag Ousmane Sonko nag, juge bi def na li ko yoon wax ni ko nii mooy yoon, def na ko. Delloo na Ousmane Sonko ci liste électorale yi. DGE Bañ na ba léegi joxagul fichier yi. Waaye ndax ëllëg Ousmane Sonko dinañ ci dugg ak Amadou Ba mi nga xam ne moom it ma ngay wër di campagne.
Waaw, mi ngi noonu sëñ Abdou, comme ni nga ko waxee rek, ëllëgu Ousmane Sonko ak politique, ndax gis nañu gàllankoor yi bëri na lool, te lépp loo xamante ni teg nañ ko rek ñu teggi ko. Amadou Ba it gis nañu ni su ma juumu tënkal nañ ko gaa yëpp, dencal ko ni ko yow nag yaa nekk si terrain bi, defal lu la neex.
Xam nga làmb, champion nga di bëre te roi des arènes doo ko laal, sa mare bëre gi des na. Gis nga Macky Sall, bu dee moo teg ay jugeem ne leen dee leen atte lu waa te réew mi dëgg fi am. Atte woon na leneen lu dul dëgg xew, Yàlla jël dëggam gi feeñal ko si benn jaam, mu feeñal dëgg ak Yàlla gi. Maa ragal ne lu métti métti Macky Sall dana ko nangu. Gis nga ku Yàlla fal, nguur ak àdduna mënulaa folli. Ndax bu doon ne ku Yàlla fal doomu aadama folli la, konoon Firawna balaa Moussa màgg Firawna rendi ko. Waaye Firawna yaraw na biir Moussa, ëllëg kër Moussa màggandoor ak Moussa, mu jox ko teraanga jëne bu ëllëg mu mujj ko éliminé, jëlee ko fi, samp nguur ak Yàlla gi. Gis nga sooy bu ñëpp dañ naan Amadou Ba élection yi jël dana jël gagné Sénégal premier tour, waaye bu dee réew mi jaar na fi mu war a jaar, li xëy li signalé wu nii continuer, Amadou Ba du jàll premier tour bay gagné premier tour. Maanaam ku dul jàll premier, déedéet. Bu dee li war a xew xew na, li ñu war a jaaree dëgg te dëgg ji dëgg Yàlla ji continuer la, Amadou Ba mënul jàll premier tour bay dem moom deuxième tour, ñuy jàll premier tour di si bokk balaa 18 heures ñu def ko musiba. Waaye yaakaar naa ne Macky Sall bëggut a néewal doole si Yàlla dénk ko, mooy attekat yi nga xamante ne xas nañ ba atten dëgg ba Sénégal gépp xam ne li mooy dëgg, ñu mujj koo tilimal wala Macky du nangu loolu. Moo tax ragal naa ne ak loolu lu mu mën a métti métti na jël buum ak jàmm gën mu tàll ko Ousmane Sonko, ñu mujj toog waxtaan. Xam na ne kii dëgg dëgg nag mbiru Yàlla la moo ko fal, na waxtaan ak moom. Ci nga Macky Sall, Ousmane Sonko ak Souhaïbou Diop ñoo yem si moom, ñëpp njabootam lañ. Te it nguur warul rëy. Sidna Omar ba ko Yàlla dénkee amirul muminin, da daan summi dàllam yi, du sox tànk neen, du làqatu si sàkketu jàmbur yi, di déggul tawati dëkk bi lan mooy seen problème. Ci nga Souhaïbou, dafa am jëmm yoo xam ne Yàlla moo leen fal te moo leen téyel boppam. Ousmane Sonko buñ ko gàllankooree, nee naa ne bunt buñ ko fattal rek Yàlla ubbil ko beneen bunt boo xamante ni ñu fàtte bunt ba njëkk ba. Amul kenn koo xam ne yaa ngi yeewoo si réew mi ne mën ngaa daane Ousmane Sonko, amul, mënul nekk. Moo tax képp ku ko mës a songo ëllëg Yàlla daanee la. Moo tax ñi ko songoon yëpp, yére kere émission bi mu fi mujj wax naa la, ñi ko songoon yëpp ñëpp a ngi si ay jafe-jafe. Barki dem may dégg ñaan ojo Saar yaa ngi génn te dara génnekul. Gis nga ñëpp koo xamante ne mas ngaa am ak problème Ousmane Sonko, wallahi sa bëccëgu ndar kàmb Yàlla dana xawi sa sutura ba Sénégal ñëpp xam ne kii du dara.
Bari ku ca laaloon xaaral.
Amul wenn werante, képp ku mas a laal si mbiru Ousmane Sonko laal nga laalaake, bis dana ñëw da nga weeru te dara jaru ko. Moo tax Macky Sall na jël jàmm waxtaan ak jaam njabootam gi, moo xam mu dal dagg yitteem yi sax jógee palais fekk ko hôpital waxtaan ak moom, wala mu jógee hôpital palais fekk ko kaso waxtaan ak moom, jàmm am si réew mi. Lii rek kay dëgg. Kii la Yàlla fal dugal ko si xolu doomu aadama yi, mënul dañ. Am na loo xam ne Yàllaa koy def. Moo tax Amadou Ba képp ko wax ne mën naa gagné premier tour élection yi Sénégal, billaahi waxoo dëgg. Ak ko mën a doon nag waxoo dëgg, xel mënu ko nangu. Waaw, bu dee li signalé wu nii lii mooy continuer, Amadou Ba mënul jàll premier tour.
D'accord.
Moo tax nañ ci bàyyi xel. Gis nga same bu Yàlla bu jëlee mbiram tànn ab jaam, nee naa la si asamaan su njëkk si lay jooru ne yéen malaaka yi seede ne leen man borom bi tànn naa diw, na ngeen ma ko tànnale. Malaaka ne bu ñu jooree ne tànn nañ diw, malaaka yëpp ko yëgandoor, jinne yëgandoor ko, doomu aadama yëgandoor ko. Moo tax
mel ni benn contact bu ñu programmé lampe yu
amul benn werante. Léegi waaw, léegi waaw kay, léegoo léegi da nga gis benn appartement boo xamante ne boo duggee si suuf bës contact, lampe yi si biir appartement bi yëpp ay tàkkandoor. Mbootu Yàlla mi noonu la. Am na foo xam ne boo su bëggee ok ñëpp ko yëgandoor. Gis nga dama naan la muuma xam nga déggul, booy wax ak moom ba suba du la dégg, waaye bu Yàlla jëna dërëng rëng dënn nga gis mu fat ay noppam. Yëg ak Yàlla gi rek ñëpp a ko yëgandoor. Am na loo xam ne Yàlla buy tànn doomu aadama noonu la koy tànnee. Moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, te loolu mooy dëgg. Gis nga sooy bu nañ profité tamit day ñaan te bañ a néewal doole ñaan. Bu njëkk Ousmane Sonko tëdd na si lalu hôpital, ñëpp na dafay jógee. Ma ne nañ ñaan Yàlla, Yàlla mën na lu ne. Feebar ak dee wutee nañ. Yonent Yàlla Ayyuba lu Yàlla bind moo si ëppoon nattu feebar, te mu nattoom yëpp Yàlla mujj wëlbati ko defal ko mu nekk bànnee, mu def ko ab yonantu. Nañ ci bàyyi xel, moo tax ku la ëpp nattu rek ëpp la cër si Yàlla.
Macha Allah, jërëjëf. Kon mi ngi noonu, waxtu wi defe naa yegsi na, muy 30 minutes yi nga xam ne moom la ñu Moodu waxoon nañ ko def, yegsi nañ ci sënkam. Baye Assane Mesere, balaa ñoo kii ci yow, sëñ Abdoul Aziz, lan ngay tàggoog internet ci biir ak biti réew? Ñu fàttali ni ma nga ci Thiès.
Ay numéro mi ngi noonu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ngeen jokkoo ak moom, lépp lu ngeen dégg ak lu ngeen déggul ci émission bi, bu ngeen ko laajee rek mu indi leen ci ay leeral. Sëñ bi, looy tàggoo?
Gërëm bépp personnel boo xam ne yaa ngi ñuy topp si biir réew mi ak bitim réew, moo xam biir Solution TV suñu télé ak Walfadjri suñu télé. Képp koo xamante ne nar ngaa jëflante ak Abdou Aziz Diaw, sa aajo fajo, foo mën a nekk Yàlla nga jëflante ak moom. Képp koo xam ne boo jëflante ak sëñ Abdou Aziz Diaw sa aajo du fajo wala sikki sàkk nar si am, Yàlla bul ñëw ak foo mën a nekk. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak dégg topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baye.
Waaw, xanaa sant ñëpp léegi, gërëm leen, di wax Sénégal yi daal bu leen di toxal seen diglu te leen bàyyi xel site bu mag bi nga xamante ni moom ngeen fi desee. Fu ngeen toll rek, bu ngeen taalee seen téléphone, di leen xool lan moo fa nekk, lépp lu fay nekk njariñ la ak seen mbégte.
D'accord, jërë ngeen jëf. Kon mi ngi noonu, sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan di internet yi ak auditeur wala téléspectateur yi nga xam ne ñoo doon seetaan Walf TV. Ñu gërëm leen ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alaaji Modou Diouf, jërëjëf. Ablaye Diallo ak Abdou Top, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.